Ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors tey dañu séq ak waxtaan ki nga xamante ni moom mooy Weuz Subatel, loolu lañ koy faral di woowe, di faral di nekk ci staff Sidi Diop, doon faral di liggéey ak moom ci temps bu yàgg. Mais quand même tey balaa ñuy sori nag ci waxtaan bi ak lii waral waxtaan bi également, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu waa Sans Limite. Weuz, ñu ngi lay nuyu, la ziar.
Eh oui, maa lay fay. Di la bëggee lu wér a wér, di nuyu waa Sans Limite yëpp, di nuyu sama gaay yi, di nuyu sama waa ji ma àndal. Waaw, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp, sama mag muy bàcc seeraas. Di nuyu Mbeng Mbooro, di ko ñaanal combat bi mu jël, Yàlla may ko si ndam. Di nuyu Sénégal yëpp daal. Waaw.
D'accord. Alors bala ñuy ñëw ci parce que dañu gis quand même benn vidéo ngay dal ci kaw Sidi Diop, bala ñoo ñëw ci li waral dal bi, déjà sa diggante ak Sidi Diop, ban période ngeen commencé ànd, ban année par exemple?
Sidi, bi ñu commencé ànd yàgg na. Yàgg na, yàggul. Yàgg na, yàggul.
Sidi li may fàttali ko ban at la quoi en fait.
Mais fàttaliku ma nag, mais yàgg na, yàggul. Waaw, mais Sidi sama li ma mën a wax daal mooy Sidi sama waay la. Sama gaayen la, sama nit la. Dafa deful li ko war ci sama diggante ak moom. Parce que man Sidi dama njëkk a xam ay artistes yu dul Sidi, mais ni ku nekk ak la Yàlla booleel. Sidi moom la ma Yàlla booleel, mais deful li ko war. Waaw, dafa deful li ko war sama diggante ak moom. Loolu fu ma taxaw dama koy wax. Xam du ma si fenante. Loolu moo am. Waaw, deful li ko war sama
D'accord, léegi deful li ko war. Yow da nga doon ànd ak moom, maanaam da nga nekkoon ci groupe bi nekk musicien, wala da nga nekkoon juste kuy jàpp ay affaire am di ko snap, fu mu dem nga encadré ko yooyu, wala lan nga woon exactement si moom bi ngay ànd ak moom?
Man Sidi sama, déggoo li ma la wax sànq, sama mag la, sama xarit la.
wala ak xaritoo rek moo leen boole?
Àdduna yi man micro nga waroon a téye loxo si mbedd yi laaj Weuz lan la apporter Sidi. Man ñu bari dañ ma doon mere ndax Sidi. Bàkke alxuraanu karim, ñu bari dañ ma bàyyi woon ndax Sidi. Mais teewul dama jàpp. Mais ñu bëri bu ma génnee wax dañu si Weuz xaalis la àndee ak Sidi. Ku la mosul may 30 000 francs, est-ce que xaalis nga àndee ak moom? Nañ waxante dëgg. Mais dama ànd ak moom te Yàlla tax.
Mais naka nga mën a ànd ak artiste bu doon dem ci soirée yi, da nga doon nekk si wetam, da nga am possibilité di ko jege tout le temps ak gars yi, xam nañ soirée yi, batterie beeg yooyu. Donte nag xol mooy maye. Mais naka la mën noonu, noonu la mën nekkee nga ànd ak Sidi Diop, ñëpp xamale ak Sidi Diop, foo toll ñu naan Weuz, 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 Weuz bu Sidi. Te yow mosoo lekk si moom 30 000, lu ëpp 30 000.
Mooy li may wax chaque jour. Xolay joxe. Moo ko sangu seddaay ñoo yem, booy waaj doo ko def. Maanaam ni ku nekk booy ànd ak moom da nga koy yéene. Mais joxe du force. Jox ma du force. Mais da koy mën def ko, mënu ko du ko def. Moo tax may la Sidi li ko war sama diggante ak moom def ko.
Ñaata la la mas a may loo fàttaliku, benn somme boo xam jox la nga am teel?
Sidi, dégg li ma la wax sànq. Ku la mosul may 30 000 francs àndee ko moom ngir xaalis.
Mosul may 30 000 francs. Ñaata la la mas a may?
Alxuraanu karim. Ku la mosul may 30 000 francs àndee ko moom ngir xaalis bu mu lay jox. Dama doon ànd ak moom te Yàlla tax. Comprendre nga? Mais man dama dem ba xam ne mooy loolu daal.
Mais dañuy gis parfois ay jigéen, ay Awa Balde, ay Ndeye Ndiaye Banaya, dañuy gis souvent ñuy yor ay soit ay aw ama plutôt ay xaalis, ñuy ay portable naan Sidi moo ko defal ak yooyu. Te bu fekkee yéen ñëpp dañu bokkoon ñu koy jàppale, lan moo tax muy defal ñooñu te deful leen? Da nga bëgg a wax sa ay samba alaar la quoi.
Xëy na ñoom la defal. Xëy na ñoom la war a defal, defal leen. Man defaluma, loolu moom la. Moom la concerné quoi. Parce que ñooñu ay nitam lañ, am na droit defal la. Man su ma defalu tamit naa ngi sant, parce que man maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw. Yaa ngi sant Yàlla, mais dañu gis également tuuma bi dafa bari si moom, nit ñi naan dafay wor, sàmmul nitu démbam, lu mu am jigéen ñi la koy jox et cetera, donte tuuma la quoi. Mais tuuma boobu ndax na nga bokk si ñu koy dëggal wala?
Non, du ma bokk si ñu koy dëggal. Parce que Sidi sama waay la, laa la mën a wax, sama xarit la, sama nit la. Mais man personnellement li war sama diggante ak moom defu ko, xaw ma nag ñeneen. Mais li war sama diggante ak moom man defu ko. Waaw, loolu laa la
Yow da nga bàyyi Subatel wala da nga nekkoon, da nga doon liggéey ak Subatel wala Sidi Diop kese kese nga doon liggéeyal?
Ñëpp. Déggoo li ma la wax, amul artiste bu nekk Subatel di téye micro bu mos a taxaw ne Weuz may naa ko, mos naa ko may 30 000 francs.
Ah bon?
Barke alxuraanu karim.
Même ñoom Ibrahima Naajo ñëpp.
Ñëpp. Musul am, bàyyiwuma kenn. Barke Ñëpp samay nit lañ.
Te ñoom ñëpp say waay lañ quoi.
Ku nekk bu doon de benn fan la sonn naa ko ci yow de. Mais musul nit musul yëkkati si 30 000 francs may ma ko.
Mais yow dañu daan gis amoon na souvent bu coow la doon jóg, Sidi Wally, Sidi Wally, dañu daan gis ngay def ay snap wala ay vidéo di def di défendre sa artiste, affaire yooyu. Est-ce que moment bi ne nekkoo di ko rëccoog yooyu, di rëccu li nga doon daj ci moom yëpp?
Sidi ba tey jii nii nit bu ko taxawoon wax ko dara dama koy geeral.
Ne kon Weuz la mooy problème bi kon?
La mooy problème bi. Mooy man maa dem ba xam ne man li ma nekk nii gisatuma ci sama bopp.
Léegi da nga koy bàyyi wala ngay continuer di ànd ak moom?
Ah, Yàlla baax na.
Non, attends, si Weuz, wax bi foog mu leer, c'est que mënoo ñëw ñu toog Sans Limites di wax ak yow, nañ werante. Maanaam yow nga ni Sidi Diop am deful lu ko war. Ba pare ngay continuer di ànd ak moom, te am na lu bëri loo xamante métti na la si moom, te du seen ànd du benn fan, du ñaari fan.
Li ma Dafa bëri de.
Mais est-ce que yow woo nga ko téléphone pour dem toog ak moom, waxtaan ak moom?
Sidi. Woo naa ko téléphone, jëlu ma.
Ñaata yoon nga ko woo jël la?
Barke Alxuraanu Karim.
Ñaata yoon nga ko woo jël la?
War ma xaa woo ñaari yoon, jëlu ma, war ko mu nekk en communication, ma ne ko dootuma la woo.
Te yow boo ko daan woo daf la daan jël wala?
Barke waaw, daf ma daan jël. Si woo naa ko mu jël ma. Ma waat jour boobu noonu daf ma joxoon rendez-vous këram. Ma woo ko jëlu ma, ma waat ko jëlu ma, ne ko ma war ko mu nekk en communication, ma ne ko barke Alxuraanu Karim dootuma la woo.
Te yow xam nga këram?
Bu baax.
Mais est-ce que dem nga këram?
Kan?
Sidi.
Dem naa këram, waaw. Waaw, dem naa këram.
Dem nga këram.
Waaw, ñu ne ma si day nelaw, may leen kon naa si Yàlla yow ak jàmm.
Léegi ndax jot nga waxtaan ak manager am jékki ak yooyu?
Sequñu, sequma ak moom.
Lu tax?
Maanaam xaa sequt ak moom rek man si.
Waaw, mais mooy manager boo mënul jot si artiste bi, da ngay jéem a jege manager.
Man aw ma Su may wax nit, aw ma intermédiaire si kii, si nit, si kenn.
Waaw, mais manager mooy lépp artiste kon.
Sequma ak moom.
Yow la da nga nangulul jékki manager bi mu doon wala la?
Loolu dama ko sequt ak moom. Man maa ko sequt ak moom di ko laaj ay Sidi ak di woo ay nit ak yooyu noonu. Man su may wax ak nit, nit laay waxal direct, mais du ma wut ay intermédiaire si kenn.
Kon Sidi bu xëyoon woo la téléphone ni da ngay dem nekkaat ak moom?
Waaw.
Da ngay dem nekkaat ak moom, da ngay continuer nekkaat ak moom Sidi?
Non.
Da nga bàyyi Sidi kon?
Ah, Yàlla baax na.
Wëcc da ngay wax ni leerul, da nga bàyyi Sidi wala da ngay jàpp Sidi?
Sidi sama nit la.
Waaw.
Sidi fu mu bu.
Kon bàyyi woo ko.
Sidi, dégg la ma la wax, sama nit la. Sama waay la. Foofu laa si mën a yem, mais ànd jëriñante la. Ni da nga koy jëriñ, mu lay jëriñ, mais mënu ne yow da nga nit ki damay demal, da nga may jëriñ te du ma la jëriñ. Li ma leen waxoon si Waly moo nekk. Tabe joxe, xol bu rafet. Maanaam showbiz bi amul secret. Xam nga lan la? Yéene, xol bu rafet, tabe joxe, dañ lay dégg ci kaw. Pape Diouf a ngi nii, bu toogoon 100 ans wayul, bu génnee day def bruit, parce que xam la moo tax? Xol bu rafet la, tabe joxe, yéene ñëpp jàmm. Loolu mooy ànd bi.
Mais waa ji tabewul.
Nit booy nekkee seen nit, da nga leen di defal, da nga leen di jàppale. Noonu la demee. Waaw, man
Mais malgré tout ça mi ngi avancé. Déjà Kaolack, lendemain Korité toj na ko, mi ngi am succès, mi ngi tourné malgré tout li wax ji yëpp. Yow déjà yaa ngi génn def sortie 6000 keroog, wax na ne bi mu duggee kaso Sidi seetewu ko, ñeneen ñi daw nañ. Ah, donte am na groupe bu mu nekkal instant bi, mais teewul mi ngi avancé quand même. Est-ce que nekkul tamit peut-être yéen da ngeen ko soxoree succès bi wala lan?
Sidi su ma ko soxoree woon dara.
Mais mi ngi avancé, Weuz, loolu
Mais champion la. Barke Alxuraanu Karim, champion la.
Problème bi?
Sénégal kenn dàq ko way. Bu nee der nga xam ne nee na der. Mais dégg nga li ma la wax sànq, affaire tabe joxe la, xol bu rafet. Loolu la. Feesal five gii taxul nga nekk champion. Déedéet. Taxul nga nekk champion, taxul nga mën a way. Five ñëpp ko mën a feesal. Affaire yi liggéey la. Jéem a xool si Waale wala nga jéem a xool si Pape Diouf pour yéeg si kaw. Mais du topp bruit bi nii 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 nii, du la yóbbu fenn. Fii ngay des.
Mais yéen li ko war ci yéen, ci ni nga ko waxee, bu fekkoon mu ngi leen di taral, di leen jàppale, est-ce que di nga taxaw fi di tudd turu Waly yow?
Est-ce que?
Di nga toog fi di tudd turu Waly quoi?
Non.
Mais kon affaire intérêt la kon, Weuz.
Déggoo li ma la wax, showbiz àndu jëriñante la. Da nga may jëriñ, ma lay jëriñ. Man showbiz bu dul fee di feneen rek, ñëpp ma soxla.
Léegi fan nga pare pour dem fa yow? Da nga bëgg a dem si Waly wala?
Non, pare ma pour dem si Waly. Mais dama ne la showbiz àndu jëriñante la.
Tey bu la Waly woowoon ni la ñëwal ñu liggéey, nga jàpp si affaire
Ma gis fa sama bopp, damay ànd ak moom liggéey. Bàkki Alxuraanu Karim. Ma gis fa sama bopp, damay ànd ak moom liggéey, parce que showbiz àndu jëriñante la. Waaw, amul Yàlla, amul yonent. Bu daganoon ñu yóbbu ko ci jàkka yeeg jumaa yi, daganul. Waaw, loolu la.
Lan ngay dolli ci waxtaan bi wala loo xam peut-être bëggoon nga ko wax te man laajuma la ko?
Mooy xam nga man ñi ma soxla dafa bari. Man mun naa liggéeyandoog waykat bu ne.
Weuz, man li ma bëgg a xam mooy boo demee di liggéeyal waykat, lan nga koy apporter? Maanaam ci ban profil ngay yóbbu? Da ngay guitariste nga wala snapper nga wala da ngay koy garder wala la?
Li ma mën bëri na, laaj ko seen sénégalais nga koy laaj.
Mais wax ma.
Yàgg ngaa xam Weuz.
Waaw, damay dégg Weuz, damay dégg Weuz. Xam nga comprendre yow ak ñeneen ñi dañuy dégg Weuz, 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 mais doo xam exactement Weuz lan mooy profil. Mais ça fait l'occasion yow, par exemple soo expliqué yow sa profil, li ngay liggéey ak li nga mën a influencer ci artiste bi. Xëy na beneen artiste mën na la gis nga toog ni mu woo la téléphone ni la Weuz kaa ñu liggéey.
Artiste yi ma mos a woo yëpp, mënu ma la ko toog fii di la ko wax.
Ah bon?
Barke Alxuraanu Karim. Ba problème bii nii nii am yéen nii.
Lan nga doon liggéey si ñoom?
Lii nii nii.
Lan nga doon liggéey si ñoom?
Sidi, xool li ma ko liggéeyal.
Lan?
Fu ma daan taxaw dama naan Sidee fi man, Sidee fi ne.
Loolu mooy liggéey.
Taxaw di influenceur laa ci côté Sidi.
Ah, influenceur nga donc.
Waaw.
Da nga yor compte TikTok di ko snap fu mu fekk comme si ni mu doon def quoi.
Comme si ni mu doon def.
Nu ko raw laa doon def ci Sidi.
Taxaw dëggal sa bopp.
Taxaw dëggal sa bopp. Sidi déggoo ma, da nga kaan wax dara sax ma tayle sama bakkan.
Mais Weuz, léegi li ma la bëgg a laaj Weuz mooy fi ñuy daane ne mooy Weuz.
Waaw.
Man chaque jour dama siy xuloo gars yu bëri.
Waaw.
C'est vrai que le mot influenceur, gars yi jël nañ ko. D'accord, boo demee ba am benn nombre d'abonnés ak benn nombre d'amis Facebook et cetera, internet bi yëpp, bu ñu lay suivre, xëy na su fekkee yaa ngi wax sa wax di am portée, mën nañu tuddee influenceur. Mais à l'égard d'un artiste, par exemple nga dem si artiste bi nga ne influenceur nga, est-ce que parfois jotul yéen ñi nga xam ne influenceur nga ngeen wut yeneen profil dolli ko ci? Parce que yéen artiste bi bu gënee avancé, à tout moment bu leen bàyyee doole du leen ko déranger. Xam nga lu tax? Parce que mën na jël influenceur bu leen ëpp doole ci côté influence, teg ko seen wet, écarté leen. Te artiste seen intérêt la ñuy xool, ñoom mbëri yoo ñu lay topp. Tant que succès baa ngi ñëw, tant que succès baa ngi ñëw, ay nit yu bees la ñuy ñëw. Kon est-ce que jotul yéen tamit, yéen ñuy topp artistes yi, ngeen xool boo leen topp artiste ngeen teg ko si base yu leer nañ, wa ilaa bu jëree sax ngeen jàng beneen mbir boo xam ne ngeen koy dollu pour mën ko apporter dara?
Loolu mën na ne. Loolu mën na ne. Mais man Sidi ba mu doon ànd ak moom, xooluma si woon dara, ba doon ànd ak moom te Yàlla tax. Mu dem ba jur lii. Comprendre nga? Tey li nga wax ni fi laa lay tontoo. Sidi fu mu mënti dem si àdduna, déggoo ma de. Mu neexee Yàlla dañuy ànd. Mais jamono bi ni may wax ak yow nii.
Ah mais voyage bi passé dema woon de.
Mooy loolu de si sunaa de voyage ban?
Bi passé gars yi daw yooyu, ñoom maar ak yooyu.
Waaw, boole wuñ ma si. Xam nga mbir bu la si boolewul da ngay xam sa bopp. Boole wuñ ma si.
Mais si mu dugg kaso Sidi seetu ko, loolu noo ko gisee?
Ah loolu wax dëgg Yàlla ñoom ñaar la. Parce que xaw ma
Yow boo amoon sa xarit tey mu dugg kaso di nga ko seet xanaa?
Su ma amoon sama man sama xarit yàgg naa dem kaso ma koy yóbbul añ. Doog naa at di ko yóbbul añ. Barki alxuraanu karim, te seen waa kër duñ ko yóbbul, man maa ko doon yóbbu, man mi xam ne man lay àndal guddeeg bëccëg. Loolu sama waa koñ xam nañ si dara. Maa doon jël bool bi di ko yóbbul añ, di ko yóbbul lépp. Waaw, ci koor gi rek moo si mujj.
Mais génn na.
Génn na ci jàmm ak salaam. Waaw.
D'accord. Alors lan ngay daane lay waxtaan bi? Xam naa du ñàkk peut-être beneen yoon boo fi ñëwaatee dinañ dugg ci yeneen mbir, mais yaa ngi gis par exemple même Wally sax ñu ngi gis Ameth Thiou naan kontaanul si Wally ak yooyu noonu. Affaire yi daal compliqué, ku nekk da nga naan kontaanul sa artiste daal.
Li ma la wax moo ne soo bis bi daa bëri sàmbaalaar. Loolu mu neex.
Waykat yi ñooy sambala wala ñoo ñooy sambala?
Waykat yi da see bëri ay sàmbaalaar. Wóoyi la ñuy, ma li ma ko laa lay wax.
Mais da nga bëgg wax Sidi Diop sambalaar la?
Non, du ma ne Sidi sàmbaalaar la. Sidi moom du waxuma ne sàmbaalaar, dama ne waykat yi. Loolu ku ko bëgg a jël nga jël, Yàlla jox la. Mais dama ne waykat yi da cee bëri ay sàmbaalaar, wóoyi lañ gën a yéene ka ñuy sonn ci ñoom, barki alxuraanu karim. Wóoyi lañ gën a yéene ka ñuy sonn ci ñoom. Yow mën ngay sonn ci ñoom guddeeg bëccëg, 2500 doo ko lekk. Benn woo jóge fee lekk ci ñoom 100 000 francs. Loolu noo ko mën a tuddee? Du yëfu sàmba alaar. Samba yëfu samba daa bëri samba alaar. Dañ ko wax te dee.
Kontaan nañ ci waxtaan, lan ngay daanale?
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant waa Sans Limite yëpp. Waaw, di sant sama booy koñ bi, sama mafia bi ñëpp. Yaa ma gën a xam. Di wax la ne man moom Weuz a ngi nii, Weuzum ñëpp la.
Bu bàcc seeraas.
Weuz bu bàcc seeraas, waaw, Masamba. Weuzum ñëpp la, Weuzum ñëpp la. Man maa ngi nii rek, waaw, mooy loolu, yaa ma xam. Man nante yëpp ma bëgg, capot yëpp ma bëgg. Problème bi bi mu amee amul capot bu yëkkatiwul téléphone am woo ma. Barke alxuraanu karim, dafa am benn capot bu mag buy ànd ak Waly. Daf ma woo téléphone, ma jël ko, mu ne ma Weuz, mu ne ah, mu ne ma ku bokk si gétt gi da ngay naan si meew mi. Loolu nag wax ju àgg dafa ko moom. Waaw, man maa ngi fi pour ñëpp rek. Waaw, bu dul fii di feneen rek. Waaw, noonu la.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, ok, incha Allah.
Jaajëf. Alors mi noonu Weuz Subatel la ñu dalaloon ci xën moom waxtaan. Gis nga dañu gis benn vidéo mu ngi dal ci kaw Sidi Diop, looloo waral ñu ànd ko fii ngeen mu si ay leeral. Je pense que déglu ngeen, comprendre ngeen bu baax a baax waxtaan bi. Yéen nag, yéen ñiy jugé, yéen ñiy seetaan vidéo bi, yéen a mën a joxe seen appréciation à travers seen i commentaires. Mu nekkoon Babacar si réalisation bi, nekkoon Ousin si présentation bi. Jaajëf.